Sénégal 7. Salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéenay saaxo di suivre seen chaîne bi di Sénégal 7. Mbégte lay doon saa su ne bu ñuy jàkkaarloog yéen, mais mbégte lay doon aussi saa su ne bu ñu leen di xoolal ndaanaan yi nga xam ne ñoom la nekk suñu réew. Tey ñu am mbégte dalal xale boo xamante ni kenn dootu ko présenté waa Sénégal, xale boo xam ne mën nañ ne talent kese la, macha Allah. Xale bi nga xam ne moom la xale yu jigéen yi bëgg, xale yu góor yi bëgg ko, ah, mu mën a way loolu, bëri fu la loolu, am jom. Ah, kooku nag du kenn ku dul Ndaxte Lo. Du ñu def lu dul nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog internet ci balaa ñu tàmbalee. Ndaxte, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu bépp internet bu toog di ñu seetaan.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, maa ngi sant.
Naka tournée?
Waaw, ñu ngi ci kawam.
Mais baat bi daa xaw a dee sax, ndaxte da nga sonn.
Waaw, noonu la, jaabante bi la.
Ndeysaan.
Ça va.
Macha Allah. Est-ce que mën nga ñu ñëwaatal tuuti sa carrière, ndaxte nga ñëwaatal ñu ci tuuti?
Bon, sama carrière, comme on le dit, ñëpp fekkee nañ ko. Ci seen kanam laa màggee, jaaree seen Petit Gallé.
Macha Allah.
Jóge fa, ñun ñëpp ku ci nekk ber sa daara, def sa carrière solo. Ma commencé ko il y a à peine un an et demi de carrière. Presque 2 ans.
Macha Allah.
Sant Yàlla bu baax a baax. Lu ñu génne, Sénégalais yi bëgg ko. Waaw.
Macha Allah, nga génnee seen Petit Gallé, nekk fi nga xamante ne moom mooy Prince Art. Macha Allah, sa relation ak waa seen Petit Gallé, ndaxte?
Boobu
Parce que souvent buñ lay gis, dañ lay gis ak Moustapha lañ lay gisal ak Bintu. Est-ce que ñeneen ñi am nga relation bu particulier ak ñoom tamit?
Ñun ñëpp Ñun ñëpp ay xarit lañ ba tey. Dañuy déggante, dañuy waxtaan, dañuy wootante, parce que léegi jot amatul. Parce que ku nekk yaa ngi ay xale lañ woon. Amoon nañ moment yi nga xam ne dañuy passé 2 mois ci benn kër. Mais léegi dem nañ ba màgg, ku ci nekk tey ji yaa ngi say business bopp. Dañuy toog yenn saa yi ñu wootante, ku ci nekk dégg sa morom, parce que tamit famille la. Ça reste une famille, te amitié bi ñu yoroon ba tey moom lañ am. Que nit ñi gis ñu wala ñu ñàkk ñoo gis.
Yéen a ngi mel ni ngeen meloon, parce que nekkoon nga ngeen ay complice.
Nii lañ gën a bëggante, nii lañ gën a nekkee ay complice.
Ku ci mel ni Jaara Thiès.
Ñëpp.
Ku ci mel ni
Jaara Thiès, Aïcha Koné, les Mbëggee, ñoom ñëpp dañuy déggante ba tey.
Mais ani Mbëggee?
Moom fii la.
Dafa bàyyi way wala?
Ah, loolu nag mënuma cee wax parce que je sais pas. Parce que mënuma la ne exactement lii la vraiment. Parce que bu ñu wootantee dañuy waxtaan ci suñuy folie bopp rek. Xam nga ci la ñuy nekk, waaw.
Ok, macha Allah. Des fois aussi, est-ce que di nga taxaw nga bëgg comme ça, nga bëgg a génne dara, nga waxtaan ci ak ñoom? Dina lay arrivé des fois nga bëgg a génne son wala nga woo leen?
Bien sûr, sama woyu Habibi bi rek, Aïcha maa ngi ko woo kañ, je pense woo naa ko ay guddi, ah, ne ko dimbali ma ci naar yi. Yaayam di reetaan. Yàggul.
Macha Allah.
Ma woo ko nekk: "Aïcha, dimbali ma ci baatu naar yi, parce que dégguma naar." Xam moom naar la. Mu wax di ma kokkali ci téléphone, mais damay ree ba bëgg mu jig yaay ji naan ko déggoo, maa la gën a dégg. Ñu aidé ma ci, ñu def ko, macha Allah.
Macha Allah. Ndaxte des fois boo xoolee sa clip comme yi nga xamante defoon nga ko seen Petit Gallé, parce que am na benn clip boo xam ne def ngeen ko, yéen a ngi wayoon Lion yi. Keroog dama seetaan clip bi, ma ree, ma ne ndeysaan, xool xale yi. Des fois doo ko xool, nga xool ak sa bopp rek nga ni.
Non, billaay, mais noonu la, xale day màgg. Xale day màgg, te vraiment ça fait plaisir que ñuy toog di seetaanaat loolu. Parce que ñun nii ngeen gisee.
Mais boo ko xoolee ni doo ree, doo reetaan.
Da ngay ree ba tëdd suuf. Te nii nga ñu gisee ni ñu màgg, bu ñu dajewee on a le même comportement.
Ba tey ay xale ngeen sax.
Ba tey ay xale lañ suñu biir. Bu ñu génnee la ñuy xaw a kii, parce que xam nga ñun ñi si biir, ñun xamante nañ, xam nañ réellement ku ci nekk yaay kan. Bëggante nañ et c'est très pur. Li nga xam ne moom la ñuy yëg suñu biir xol. Moo tax bu ñu nekkee ay folie rek la ñuy def. Waaw.
Sa relation ak, comment dire, Ngoné Ndour?
Tata Ngoné.
Tata Ngoné.
Elle, c'est une maman. Moom c'est une
Mais dafa mel da ngeen a rus Tata Ngoné.
Dañ ko rus?
Waaw.
Non, je ne pense pas. C'est que dañ ko respecté.
Waaw.
C'est une maman, dañ ko respecté, dañ ko bëgg. Te baa xam nga ne Tata Ngoné ni ñuy defee ay folie nii entre ñun xale yi, noonu lañ mel ak moom.
Ah oui, noonu ngeen amee complicité.
Moo Tata Ngoné, ñun ñoo ko gën a sonal. Dañuy dugg sax mu naan génn leen ñibbi, ñu naan ko fii la ñuy toog. Tata Ngoné lañ gën a sonal. Mais quand même, quand il s'agit du travail, là c'est le travail. Mais hors boulot bi, c'est une maman, dañuy foog moom kafre comme ñëpp. Te moo gën a firi ci àddina.
Ndeysaan.
Elle est très joviale.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah. Ba tey nag nga nekk fi nga xamante ne nii moom mooy Prince Art. Ndaxte est-ce que yaa ngi yëg sa bopp biir Prince Art? Parce que ñu bëri dañuy wax ni Prince Art dafay taal ndaanaan, Prince Art dafay suuxal ndaanaan. Wax yooyu da nga koy dégg souvent. Même bu dee amul sax, da ngay dégg souvent nit ñi ñu koy wax. Lan nga mën a wax ci loolu?
Bon, nit ku nekk ak sa xalaat.
Nit ku nekk, man du ma wax ni que kii li mu wax mooy dëgg wala kii li mu wax amul. Déedéet. Man li ma fa dund wala man en tant que ndaxte li ma fay def. Defe naa nit boo nekkee ci dara, boo ci yëgul sa bopp, ku nekk am nay fu lay dem.
Dëgg la.
Parce que kenn téyewul kenn te kenn tënkul kenn. Kon gis fa sama bopp moo tax ba tey may liggéey ak ñoom. Te depuis toute petite, avant ma signé ak ñoom contrat, ba tey man ak ñoom ñoo nekk te rien n'a changé. Ba tey lépp liggéey la, persévérance, li nga nekk nga def ci fulla ak fayda, di ñëw di proposer. Parce que artiste, comme keroog Tata Ngoné li ma doon wax, ne carrément ma ko doon seedeel la dernière fois, ne artiste dafa war di daw di wuuti. Man loolu laa gëm. Man damay dem wut ñëw présenter leen. Bu neñ ma baax nañu foncé ci, bu neñ ma baaxul ma daw wutiwaat. Man du ma sonn.
Ndeysaan.
Man tout le temps borom studio yi dama leen sonal ba dama leen di woo sax ñu ne ma démb rek a ci mujj, am na kenn koo xam dafa jóge voyage tak yegg si tak.
Nga woo ko.
Ma woo ko, mu ne ma maa ngi nii di wàcc vol bi, xaaral su ma yeggee ma woowaat la. Ma woowaat ko vers 19 heures xaw ma 20 heures, ma ne ko allo, yegg si nga? Mu ne ma maa ngi nii door a dugg sa kër. Ma ne kon ma ñëw ñu enregistré. Mu ne ma ay yow néeg nga. Ma ne ko bëgg musique rek, ma ne ko bëgg musique rek.
Macha Allah, macha Allah. Mais lan moo la may courage boobu nga nekk xale, am ay jaar-jaar, macha Allah, duma ci dugg. Ah, aussi nga am jom, am fulla. Am na loo xamante ne nee naa jom moo koy maye, parce que peut-être boo amul woon jom wala boo focus wul woon, Doo àgg tey fi nga àggagoo fenn nag, parce que li si kanam mu ngi ci kanam quoi.
Exact.
Incha Allah, yàlla la si yàlla jàppale, yàlla yóbbu la si. Mais lan moo la may courage boobu? Lan kan moo la jàppale en fait?
Bon, ce courage, nit comme li may wax, balaa kenn di la gëm da ngay gëm sa bopp. Man dama gëm sama bopp. Man même bu ma kenn gëmul, man dama gëm sama bopp.
Macha Allah, dégg nga ci yow nga ne waxaat ko.
Man bu ma kenn gëmul dama gëm sama bopp.
Macha Allah, dama la bëgg.
Du dëgg.
Macha Allah.
Nit sa liggéey lañ la mën a fonkee.
C'est vrai.
Man dama bëgg liggéey. Man dama gëm liggéey. Man pour man liggéey mooy lépp. Man tant que maa ngi liggéey, je suis bien, je suis dans mon monde. Maa ngi free daal.
Macha Allah.
Def fulla ak fayda ci li may def, xam ne lii ak lii ak lii li ma bëgg bari na te yoon bii moo ma ko mën a fii laa mën a jaar ba yegg fa. Ku nekk da ngay tracer sa objectif. Mais objectif bu nekk dafa am yoon ba nga xam ne fa ngay jaar pour dem fa. Yaafus du la tax a yegg fi nga bëgg a yegg. Liggéey moo la mën a jàppale.
Youssou Ndour wax na ko, liggéey rek.
Waaw.
Way na ko, liggéey.
Dëgg la.
Macha Allah, mais am na ñoo xam ne tamit ñu ngi lay jàppale, comme ku si mel ni say parents wala koo xam ne say mbokk wala dara, parce que tamit nekk xale tamit nekk ci li nga nekk ni yomb na, ndaxte même boo amee fulla, même bu fekkee ne am nga courage bi, yombul bu fekkee amuloo ku la encourage, comment dirais-je?
Comme ku la encadré.
Voilà, ku la encadré.
D'accord. Bon, la famille est toujours là. Man sama famille, ku yow boo ñëwee suñu kër war nga xam. Ñëw nga fa. Ñun amour mooy régner suñu kër. Ñun nit ku nekk li nga nekk dañ la ci jàppale.
Macha Allah.
Ñun loolu lañ gëm. Ñun boo ñëwee suñu kër, comme exemple, kii buy jaay lii, man maay partagé, kii di def lii, ñun ñooy njëkk jënd. Ñun dañu bëggante suñu biir ba pare.
Macha Allah.
Est-ce que comprendre nga?
Parce que parfois da ngay dugg si famille sax, gis kii di jaay, mu jaral ko mu dem jënd feneen. Da nga koy gis souvent.
Man nag may woo pub sax, ma ne la déedéet, ki ma dëkkal la koy def.
Ah oui.
Si, parce que loolu moo ma ko gënal. La famille avant tout.
Si loolu lañ leen yàq.
Ci loolu la ma sama turandoo yar, parce que moom laa dëkkal.
Macha Allah.
Vraiment mu nekk une personne boo xam ne amour bi mu jox doomam, ñun loolu lañ mën a partager, parce que moo ñu yar, moo def li nga xam ne moo nekk ci ñun. Elle a toujours été derrière nous, di ñu support ni mu may supporter noonu lay supporter yeneen doom yépp. Vraiment yamale ñu ñun ñëpp. Amour boobu moo ñuy jox rek ak gëm-gëm bi mu def ci ñun ak bëgg liggéey bi mu def ci ñun.
Macha Allah.
Loolu moo tax ci lu ñu nekk won nañu yoon bi daal, moo tax ci la ñuy topp rek, incha Allah.
Macha Allah. Aussi nga nekk xale, comme ni ma koy waxee sànq ba tey, damay continuer si loolu parce que dama ko ba tey xale nga. Macha Allah, des fois yenn commentaires yi wala yenn critiques yi du la xaddiloo?
Non.
Nga bëgg nga jékki-jékki rek ne non, musique ça va, bàyyi naa.
Jamais.
Ah oui.
Day det loolu mënu ñëw reculer loo yota.
Lan la lay def?
Day det dara, parce que kiy wax xamul. Te ku xamul mënoo koo juger.
Dëgg la.
Du dëgg?
Dëgg la.
Nit yenn saa
Parce que parfois nga fecc nii, xaw a lëmbal nii, gars yi am ñu ci kontaan, am ñu ci critiquer, xamuñu ne xale ngay def nag.
Parce que Loolu laa wax, ma ne mag du def loolu. Du dëgg? Su ma demoon tey ba nekk mag, xam nga du ma def loolu.
C'est vrai.
Bañ na ko ba mag bu ko doon def, dañ ko daan yëfu xale yi ngay def. Loolu parce que xale ko war a def. Su ma màggoon tey ji nekk fi mag yooyu, dootuma ko def, sañu ma ko. Du dëgg?
Pour les critiques wala nit ku lay critiquer wala di la defar commentaire yu bon, li may wax rek, ki lay critiquer, nit ku nekk ak sa perception des choses. Nit ku nekk, lépp loo gis, yow sa propre avis nga ci yor. Man mën naa am avis bi, yow nga am avis bu différent ak man li ma joxe.
C'est vrai.
Yow rek, yow yaa mën a xam li nga liggéey lan la, parce que fekkee wuñu, xamuñu. Image dafa graaw. Dañuy wax ni ko naan artiste, c'est deux mondes yoo xam ne dafa différent, booy nekk ci kaw scène bi ak boo wàcc.
Foofu laa bëggoon dugg sax, parce que maa ngi j'ai l'impression que da nga timide sax laay wax, da nga timide, parce que ku lay nuyu sax da ngay sëgg, mais sur scène moom beneen affaire la. Lu waral loolu ndaxte?
Non, parce que juste moo nekkee ci kaw scène, liñ naan yow li lay dugg doo ko xam. Su ma taxawoon devant 1000 personnes, du ma tiit, du ma xof, du ma stressé.
Ah oui?
Jamais.
Mosula daal nga taxaw ci chaîne nga?
Loolu temps xale la ma doon dal, Petit Gallé bi ñuy door a commencé. Parce que boobu miinaguma woon public, xaw ma woon luy public.
Dama mais dafa mel ni seen Petit Gallé dañ leen doon jàngal loolu lépp aussi.
Exactement, dañ la koy jàngal. Te li nga wax sànq, critique, dañ la ko doon jàngal. Parce que maa ngi fàttaliku.
Parce que seetlu naa ko, ñuy génne ñu nekk Prince Art yëpp dañu kii critique faale wuñ.
Exact, parce que amoon nañ benn monitrice koo xam ne moo ñu doon jàppale, Tata Souadou Thiaw. Moom da daan ñëw bu ñuy woy téye micro, dañu doon jàngal ni que même nit mën na taxaw di la déstabiliser, mais bu ko faale. Léegi dañu ñu doon jàngal lool, ay séance yoo xam ne pour loolu la, buñ téyee micro bi di woy woy bi ñu war a woy, moom day ñëw ci sa nopp naan la mënoo dara, xamoo dara, ngay continuer di woy, mu naan la bay yow sa baat bi nii ngay def, di la buux, di la kii, parce que loolu ñu ngi lay jàngal comme armée la ñuy def. Loolu ñu ngi lay jàngal ni que critique warula déstabiliser, déedéet. Ki la critiquer tey, ëllëg mën na la bëgg ngir sa liggéey.
Ak a leer, wala mu jàkkaarloo sa ñëw sa un jour mu ñëw jàkkaar ne la baal ma àq.
Moo tax ma ne nit Bëri na.
Loolu mosula dal? Nit jékki-jékki rek ñëw, mosula gis, mu gis la ne la ndaxte baal ma àq.
Bëri na, bëri na, mais amul solo. Parce que man duma ko jàppal, parce que xam naa ne kii xamul.
Ndeysaan.
Du dëgg?
Ndeysaan.
Loolu la rek.
Ndeysaan, mais lan ngay wax fan si na?
Ah, di leen wax ni que bëgg naa leen rek.
Ndeysaan.
Bëgg naa leen xëy.
Mais fan su góor dafa mel ni moom nga ëppale la nag.
Ah.
Ñun de am na ko toogoon di la xaar démb ba tey mu mun démb ba tey mu toog di la xaar.
Ah, macha Allah. Fans yi moom ñu ngi leen di wax rek ni que awma seen fay. Parce que bëgg nit déjà dafa metti. Di ci dégg lu nekk, di ci gis lu nekk, di nga daw ndax kooku ba dee. Ñun liñ leen mën a rek mooy di leen gën a di gën a def li nga xam ne di gën a prouver, ngir ñoom ñuy bëgg. Parce que ñun loolu lañ fi nekk. Artiste, sa mbégte mooy nga def loo xam ne say fans dinañ ci kontaan. Te loolu incha Allah dinañ ci gën a veiller, di ci gën a dox. Waaw.
Ñu mel ni aussi da ngay valoriser li nga xamante ne moom mooy teint noir.
Waaw.
Voilà, parce que damay gis da nga bëgg noir quoi.
Waaw.
Lu waral loolu?
Man dama ñeme noir.
Lu waral loolu?
Dama ñeme noir, man j'aime tout ce qui est noir.
Toujours naturel.
Exactement, toujours naturel. Man awma problème boobu. Gisoo sa teint bi, macha Allah, teint noir dafa rafet.
Dàqale ba ak sa ginnaaw.
Teint noir dafa rafet ba pare doo sonn. Doo sonn ci lu bari vraiment. La
Parce que dañuy gis artistes yu bëri dañuy jékki-jékki xeesal, nga gis artiste bu ñuul jékki-jékki dem xeesal, mais yow gisuñu la ci loolu quoi.
Non, man moom vraiment man j'adore mon teint. Man duma laal lenn loo xam ne sax daf may xaw a clairal. Non, man sangoo saabu ordinaire ma ko gënal.
Dégg nga lii?
Non.
Ndaxte nag doo sangoo saabu ordinaire.
Non, mais dama ne comme su ma doon laal, su fekkoon tey ji dama doon laal benn produit mu xaw ma leeral, man je préfère jënd saabu ordinaire, defaraat sama yaram.
bu ñu nax nag, bu ñu
Waaw.
Depuis nga dugg ci musique, lan moo la ci gën a metti? Lan nga ci dund loo xam ne metti la, que ça soit critique, que ça soit loo xamante ne nii mooy loolu quoi?
Lu ma ci gën a metti?
Mës nañ la ci wax lu la metti wala mës nañ la ci def loo xamante ne?
Ci sama musique?
Mënul ñàkk.
Non, je ne pense pas. Parce que liy metti rek mooy le travail derrière les chansons. Veiller yi ngay veiller dafa metti, da ngay daw doo lekk, le stress avant clip bi di génn wala avant son yi di génn, parce que tu veux juste que lépp baax. Te yenn saa yi du di ñàkk ay imprévu, du ñàkk ay situation ci diggante ak yooyu. Mais on sait toujours se relever. Waaw.
Aussi complicité bi nga xam ne am nga ko ak say fecckat, dañu gis ne da nga am complicité ak ñoom trop trop trop.
Dëgg la.
Parce que Fat Sarr, comme ni ma koy waxee, su may wax moom ci moom laay commencé.
Fatou Sarr Lakkale.
Lakkale, parce que man ak Fat Sarr dañoo yàgg.
Ndeysaan.
Man boo seetee ñi ma entouré yëpp, bi may ànd ak ñoom, c'était vers 2014 ba tey, c'est les mêmes têtes que tu vois avec moi.
Yaa am kóllëre Nag.
Non, c'est les mêmes têtes que tu vois avec moi. Muy Fat Sarr. Fat Sarr bi ma koy xam boobu, c'était en 2000, 2013, 2014. Ñu bokk nekkool, mu yaayoo ma, damay génn, mu ne ma tooñal ku la neex, kenn du la laal. Xam nga bëri woon histoire.
Dégg nga, dafa pànk De, dafa pànk. Pànk la def.
Muy ñëw Depuis boobu nag ba Yàlla def man ma dem Sen Petit Gallé, mu mooy support.
Ndeysaan.
Di ma Non, Fat Sarr, c'est une personne magnifique.
Nit ku baax la nag.
Mu may support ba nii. Kon su may def carrière, commence débuter sama carrière musicale, nga xam ne Fat Sarr tey jii booy ligne fecckat yu jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo fi gën a prouvé, Fat Sarr doo ko ci génne.
Non, non.
Vraiment, ndax ndaanaan la. Te li muy fecc, c'est très professionnel.
Te yaru tamit.
Yaru.
Baax.
Mën baax, yaatu. Man loolu laa bëgg. Man même su may tànn pour liggéey ak nit, dama naan est-ce que free na, est-ce que ouvert na, parce que loolu laay bëgg. Dama bëgg, man dama bëgg familiarité bi ñu koy dund ñun ñëpp. Parce que nit ku nekk tey ji boo libre, boo nekkee à l'aise ci milieu bi nga nekk, wala boo ñëwee ci groupe nga nekk fa à l'aise, liggéey bi day yomb.
Dëgg la.
Man loolu laa gëm.
Dëgg la.
Mais gëw moo ñu ñëw ku nekk def nii liggéey, après ku ci nekk def non non.
Macha Allah. Ndaxte kat mooy sa waykat si jigéen ñi? Kuy sa waykat?
Nii nii.
Ah. Kii wala Mia Guissé wala sa nee nañ da ngay kii Mia Guissé.
Ndeysaan, non, nii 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 suñu woykat.
Kan ngay topp?
Non, nii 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 moom. Dama naan parce que dina am ñoo xam da nga leen bëgg, seeni son da la neex.
Mais di nga xam am koo xam ne style am moo lay neex. Di nga am koo xamante ne nii jikkoom moo lay neex.
Non, nii nii maay sama propre artiste boobu.
Dégg nga lii.
Mais am naa ñoo xam ne dama leen bëgg.
dama ko bëgg
Dama koy faral di wax tout le temps parce que c'est des légendes. Da ngeen may gis tout le temps may nekk ak Titi. Parce que wëyam yi Vraiment daf ma neex trop.
Kon ndaanaan la. Ndaanaan la.
Dafa am ay timbre yoo xam ne timbre Exactement, waaw.
Ba pare da ngeen xaw a nduroo nu ngeen di kiiwee quoi.
Damay déglu Viviane. Damay déglu ku nekk. Man dama sob. Waaw.
Macha Allah. Aussi gis nañ son bu bees bi nga génne, Habibi.
Waaw.
Kuy Habibi? Wala danga ko woy nii rek?
Waaw, Habibi dama leen Ko woyal na ku nekk jël rek, ku nekk cap def sa soos.
Pour gars yi. Dégguma.
Habibi, ah, na ku nekk jël rek. Waaw, ku nekk sa Habibi boobu. Waaw.
Ñu gis ni dugg nga ci côté Mauritanie, dugg ci côté Dubaï, parce que yaa ngi koy wax. Lu waral loolu? Da nga am ay mbokk foofu wala daf la neex rek nga xool ko mu neex nga ne xaaral ma
Si si, man j'adore la diversité culturelle.
Macha Allah.
Man j'adore may parce que comme ni ñuy wax artiste, li nga xam ne moom mooy propager sa musique, li nga xam ne moom moo lay permettre que sa musique di transporter wu, parce que di dem ci yeneen dëkk yi, il faut que ngay def loo xam ne ñoom dinañ ci sentir seen bopp. Te waa Mauritanie vraiment dañoo bëgg, ndaxte dem naa fa ñu defaral ma teraanga boo xam ne man nit laa. Te pourtant am na ci kenn koo xam ne woy naa ko, bi ma koy woy sax moom yëggu ko. Parce que dem naa fa ñu présenté ma ko, muy Jibi Fall. Ma dem fa ñu présenté ma ko, ne ma kii Mauritanie la nekk, vraiment di jàppale bépp artiste bu fi ñëw. Voilà, tombeek sama anniversaire, ma ñëw par surprise, te dañoo nuyoonte noonu vite vite fait rek mu ñibbi. Ñu wooñu nañu kii daf leen defaral anniversaire surprise comme ça.
Oui, macha
Te boobu ñu ngi doon door a xamante. Vraiment ñu accueillir ma vraiment daal, defaral ma fa teraanga, waa Mauritanie ñëpp bëgg ma.
Mauritanie.
Ma def fa soirée, dem pare ñibbi si Sénégal. Dañ doon déggante nag yenn saa yi bu ñëwee Dakar ne ma baa yaa ngi ci jàmm, maa ngi Dakar ak yooyu. Ma ne ko ah, bàyyi si nga ci jàmm. Après mu delluwaat. Voilà, dama toog rek nii par hasard may woy woyu naar Habibi, ma ne pourquoi pas ma woyaale ko ci, rendre ko ci hommage, waaw.
Macha Allah. Ñu gis ni aussi yaa ngi ciy wax namm naa la lu bari Dakar ba Paris.
Waaw.
Koo namm Dakar ba Paris ndax?
Ku ma namm Dakar ba Paris.
Wala da nga ko woy rek pour Modou Modou?
Waaw, dama ko woy rek pour Modou Modou yi, képp ku bëgg a jël rek jëlal.
Mais chaque jour ñu génne ko bees ne kii mooy copain ndaxte. Loolu tamit, ndaxte loolu lan nga ci wax tamit, ndaxte chaque jour ñu génneel la ko bees?
Chaque jour ma gis lu nekk de. Chaque jour nga gis sax, damay gis sax yenn saa yi ñu muuree ma ci benn jàkk génn ne
Waaw, surtout. Parfois ñu maye la.
Mais bon, comme li may wax rek, Xam nga Sénégal moom dafa neex.
Sénégal dafa
Te ku nekk ak sa gis-gis. Yenn saa yi nga gis sax loolu. Am ñoo xam ne dañuy toog woo ma: "Allo, yow war nañ laa takk." Koo xam ma ne ko: sonn."
"S'il te plaît, man yëguma sax
Ma ne ko: "S'il te plaît, dama sonn." Mais bon, Yàlla baax na.
Son bi aussi ñu gis ni kii moo la si produit, The Best.
Yeah.
Ok.
The Best Production moom laa ci àndal. Vraiment muy nit koo xam ne ku gëm ndaxte, ku wóolu ndaxte, ku bëgg liggéey ak ndaxte. Parce que xam ne ni man dama bëgg liggéey. Man j'aime bosser. Moo tax ci samay son, sama xol laa koy tibbi. Je suis une personne un peu dama perfectionniste. Comprendre nga? Moo tax su may liggéey ak benn producteur, bu ma mettre à l'aise rek, que mu nangu artiste bi di joxe idéem, moom tamit mu indi idéem, là je suis très à l'aise. Te The Best, il est comme ça vraiment. Da ngay ñëw mu mettre la à l'aise, ngeen di waxtaan foo kaftiree ba coono bi sax doo ko di yëg lu bari. Waaw.
Ndeysaan. Donc tu peux mën nga nekk Prince Art, beneen maison de production daal lay produire.
Amuñu benn problème, amuñu benn problème. Ñoom amuñu problème boobu. Mën nga dem ci studio yi nga enregistré après, mais Prince Art moom moo koy génne.
Macha Allah. Man nag dafa am benn son boo xam ne, sa benn son boo xam ne man son bi daf ma neex franchement. Man son bi bu ma koy déglu sax daf ma yóbbu fu sori, mais mooy son bi nga xamante ne clip bi yaa ngi ko defee fi nga Italie, je pense.
Italie, àdduna.
Voilà.
Si.
Àdduna.
Si.
Son boobu moom.
Waaw, son boobu moom bi ma ko defee yàgg na. Son boobu bi ma koy def, def ma woon benn son. Si.
Son bi nga koy way, est-ce que kii woon na si yow, yomboon na si yow?
Non, son boobu c'était pas facile. Te warul woon nekk son boobu, moo naroon nekk glow up. Moo naroon nekk glow up. Parce que écriture yi, j'avais écrit son boobu bi ma koy def, beneen texte moo fa nekkoon. Texte boobu moo naroon nekk glow up. Parce que bi may dem di ko enregistrer, je ne savais même pas que dama ñëw fii pour enregistrer. Dama tegoon affaire électroménager laay ñëw ji pour xool si, parce que maa ngi doon li di def stage fële TFM. Émission yi ma doon def, dama tegoon ni que benn partenaire laa demoon pour xool. Alors que dañ ma fa yóbbu pour ma enregistrer son bi. Alors que je n'étais même pas prête. Xaaruma woon foofu loolu. Mu nekkoon texte glow up. Léegi bi ma demee ba ci kanam, ñu génnee glow up. Après, par la suite, ñu change juste texte bi, def ko mbiru àdduna. Parce que àdduna dafa doy waar.
Dorop.
Xeex, comme li ma wax, xeex, fight rek moo fi nekk. Ku nekk dafa war a gëm li nga doon. Son boobu benn son boo xam ne maa ngi ko woyal ñi nga xam ne ay jirim lañ dëkk ci kër. Nekk jirim dafa metti te du lépp la ñuy wax. Vraiment sant Yàlla.
Ndeysaan.
Yàlla baax.
Da nga gis ko dund loolu wala?
Bëri na. Bëri na, bëri na. Te xam nga non, ñun ñooy la voix des sans voix, comme ni ma koy faral di waxee. Ñi mënuñoo wax. Parce que Ñun ñoo leen war a waxal.
yéen ñu war a waxal.
Duñ fi nekk di leen bégal rek ñuy def fecc ambiance, mais des fois da ci baax ñuy soulever li nga xam ne mooy les tares de la société.
Instant bi dag ma sori loo, parce que da nga wax ci waxu Jirim rek ma xaw a sori.
Dëgg la. Dëgg la.
Suñu waajur yi, yàlla na leen Yàlla xare àjjana, ñu jiitu yàlla xare àjjana, ñu fi des yàlla na Yàlla guddal seen fan. Est-ce que mën nga ñëw ci sa ay projet, ndaxte am nga ay projet?
Bien sûr.
Parce que bëgg nañ tamit nga ñëw Grand Théâtre tamit.
Bien sûr.
Ndaxte looy xaar nag? Ndaxte arrêté
Yéen toog leen, xam nga tout le temps dama leen koy wax ne leen ndaxte lépp lu ngeen gis moo def rek lancement la pour dara. Yéen a ngi wax mbirum Grand Théâtre, mais lépp c'est stratégique. Nit da ngay teg ay stratégie, teg benn plan de com, teg ni ko yoon bii laay tracé pour jaar pour yegg fii. Te lépp lépp yoon la, te kuy yoon du saqat du dëgg. Jeex na tàkk.
Sénégal lañ.
Waaw, Sénégal
Mais kan moo nekk sa communication? Kan moo lay kii? Macha Allah de.
Sama communication, ah man nag man maa sopp, c'est que man comme li may wax rek, je suis une personne boo xam ne je suis très humble, nekk une personne très simple, ku oyof daal. Moo tax damay faral di waxtaan ak man, li may waxtaan ak mag moo ëpp li may waxtaan ak sama génération. Sama génération dinañ foo, dinañ kaf, dinañ ree.
Mais soo bëggee conseil da ngay dem.
Waaw.
Soo bëggee jàng quoi, da ngay toog.
Waaw, su ma bëggee jàng damay toog ak ay mag di waxtaan ak ñoom, parce que man déjà dama leen di sonal. Xam nga mag déjà mën nga nekk mag ci kër, mais dañ la naan mag yi dañ leen xaw a délaissé.
C'est vrai. Sénégal.
Dañ leen Sénégal dañoo xaw a délaissé seen mag yi, parce que dañ naan ñi màgg nañ, ah dañoo bëri wax, ah dañoo lii, alors qu'ils ont besoin, ils ont besoin d'assistance, que nit kuy toog ak ñoom, même bu ñuy wax ay folie da lay neex. C'est quelque chose de voilà quoi. Yenn saa yi tamit ñu wax la loo xam ne Vraiment dalay yeete, dalay jàngal bu baax a baax.
Macha Allah. Nan nga gisee fi mu toll nii sunu réew mi? Nan nga gisee Sénégal fi mu toll nii? Coow yi bari na, que ça soit politique, que ça soit côté société bi, bëri na, bëri na ay problème quoi. Nan nga ko gisee en tant que porteur de voix aussi? Bu fekkee am na conseil boo xamante ne war nga ko war a mën a jox aussi jeunes yi aussi, nga def ko, parce que tamit gis nga TikTok bi, li nga xamante ne nii moo ngi fi am souvent.
Bon, comme ni ma wax rek, comme yeneen dëkk yëpp, ah, parce que Sénégal rek lañ gis, mais yeneen dëkk yëpp nous vivons la même situation presque, parce que c'est pas partout. Mais bon, on essaie juste de tenir le cap, parce que xam ni que moment de bànneex ak moment de naqar ñoo ànd. Ku ci nekk nii la di wooye des bas, te ku ci nekk ak sa tur du dëgg. Yàlla moom mooy def jàmm ñëw am ci réew mi, ñëpp kontaan. Yàlla ñëw def mu am benn moment boo xam ne zone de turbulence lay ndurool, du dëgg. Kon loolu ku ci nekk da ngay juste suñu xoolaat, rafetalaat jikko yi, ku ci nekk xamaat bu baax sa bopp, xamaat bu baax fi ngay teg sa tànk. Liggéey, parce que booy liggéey doo am jot yu bari, booy liggéey doo am temps bu bari.
C'est vrai.
Du dëgg. Loolu rek nga wut benn occupation boo xam ne sa zone personnelle la, boo xam ne parce que di quand tu es éparpillé partout, loolu mooy tax da ngay réer. Booy fréquenter ñu bëri da ngay réer, parce que différents nit ngay kii.
Fu ne ngay amee jikko, jikko bu nekk ngay jot. Moo tax ñu naan xale du yaroo ci kër yu bari.
Exact, il faut nga restreindre sa entourage pour mën a xam exactement yow yaay kan.
Dis joxante audio yi nag, ndaxte lan ngay wax ci loolu? Souvent nga envoyé nit audio, mu envoyé ko keneen, wala nga woo nit téléphone mu enregistré la. Ban conseil ngay jox nit ñi ci loolu? Parce que loolu tamit gis nañ ne bëri na torop.
Bëri na.
Mën naa ne est-ce que dalu la sax wala mu dal sa mbokk, parce que ñëpp lay dal. Ah, ban conseil nga ci jox nit ñi quoi?
Comme li may faral di wax rek, ku ci nekk yow yaa mën a protéger sa bopp. Li tax ñuy waral di faral di wax naan artistes yi boo leen woowee doo leen jot, loolu ci la bokk. Parce qu'on se protège. Nit ñi lan la ñuy gis ni que ñoom woo nañ la, woo nañ la, jëloo leen.
dañu kii,
Day du loolu. Loolu goutte d'eau bi débordé le vase bi, xamoo lan la. On se protège parce que nit day am sa numéro jox ko keneen.
C'est vrai.
Keneen am sa numéro jox ko keneen. Te ku nekk amu intention bi nga xam ne moom moo kii. Du dëgg. Mën nga leen woo ba pare, tu préfères ne pas parler. Ngay yem ak nit ñi, xam fa ngay yem ak ñoom. Parce que dafa grave, tu ne parles pas à tout le monde. Booy wax ak ñëpp, sa wax day dem fépp.
Bu sonn.
Du dëgg. Moo tax ma ne rek nit ku nekk da nga xam di restreindre sa entourage. Loolu dafa baax.
Macha Allah. Gis nañ aussi am na benn son boo xam ne yaa ngi ko def ak ki nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck, Titi. Artistes yu bëri ñu ngi ci bokk, muy ngeen way ci ñi nga xamante ne ñi mooy suñu gaynde yi ñu war a football suba, ah, ñu leen di wax bonne chance, ah, pour demain. Lan ngay wax ci loolu tamit, son bi nga xam ne ànd nga ko ak Wally, lan nga ci sentir?
Waaw.
Artistes yu bari nga si àndal sax, bari na.
Parce que ñu ngi def son boo xam ne ànd nañ ci ay ndaanaan vraiment. Ça fait plaisir, ça fait plaisir, parce que tamit di jàng ci ñoom day baax, di ñëw di bokk ak ñoom day baax ci ñun. Parce que li ñuy wax rek, loolu dafay wone ni que xale bu loxoom setee day bokk ak ay mag ndab. Dëgg. Kon ñu ngi sant Yàlla, parce que lépp sa liggéey rek moom moo la koy may. Te ay légende lañ fa fekk. Ñu nangoo ñëw rek nekk seen ginnaaw. Du dëgg, suivre seen i tànk.
Macha Allah. Ñu gisoon nañ la aussi si podium bi ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour.
Waaw.
Ndaxte bi nga yéegee foofu loo sant? Parce que ñu bëri ñu ngi rêvé yéeg chaîne Youssou Ndour, ah, te amuñu ko.
Waaw.
Yow bi nga ci yéegee, lan nga sentir?
Moom, comme li may wax rek, moom c'est un papa. C'est un papa avant tout, parce que mën naa ne famille Ndour ak famille ak sunu famille léegi.
Benn la, yéen a bokk.
Vraiment ñu yéeg ci loolu, fierté la ci man. Parce que yéeg seenam, c'est pas quelque chose de facile. Liggéey rek, comme li may wax, liggéey rek. Du c'est pas parce que ay link la wala ay dara, non, non. Sa liggéey rek moom moo lay mën a yóbbu yenn seeni. Du dëgg. Te vraiment sunu artistes yi ay jàmbaar lañ, ñu ngi góorgóorlu, ku nekk yaa ngi bay sa waar sa côté. Di ñaanal ñëpp jàmm. Ku ci nekk ci li nga nekk, Yàlla defal la ci réussite totale. Parce que man mën naa am objectif bi, keneen am objectif bale. Les objectifs ne sont pas les mêmes.
C'est vrai.
Kon maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, ku ci nekk sama mbokk artistes yi, lépp lu nga xam ne ci la ñuy dugg, Yàlla taxawu leen ci, parce que liggéey bi dafa métti. Dafa métti.
Bëgg di nga dem Bercy le 14 Yaa ngi ci biir.
Incha Allah. Yàlla baax na.
Fan sa ndaxte kon xaar leen ko Bercy Youssou Ndour, incha Allah rabbi. Ndaxte bu fekkee am na tamit loo bëgg a wax, amul problème. Ah, fii moom sa kër la. Bu fekkee am na loo bëgg a jàllale, mën nga ko jàllale ah.
Exact, di leen wax ni que préparez-vous. Parce que comme li ma leen doon wax, yéen a ngi cons Habibi bi. Du ma leen may ngeen noppalu.
Non, Habibi Dafa neex Habibi bi. Waaw, baax na.
Non, Habibi, c'était juste un lancement.
Ah oui.
Lancement de quelque chose.
Ah, dafa am looy waaj.
Waaw, lu rëy.
Ah.
Lu rëy biir Sénégal Incha Allah.
Dañ ci may tuuti.
Yii, bàyyi rek ma téye.
May ñu tuuti rek.
Instant bi Ñu ngi koy waajal projet, nekk projet boo xam ne bu génnee ñëpp dinañ ci kontaan.
Duñ ko wax kenn. Incha Allah.
Ñëpp dinañ ci bëgg, ñëpp dinañ xam ne que lii liggéey dëgg la. Vraiment. Mais sant Yàlla bu baax a baax, fa laay mën a.
Ba doon ci may tuuti sax.
daal Ah, bàyyi rek. Bàyyi rek, bàyyi rek.
Tuuti rek. Ah, Yàlla baax na. Ok, merci beaucoup ndaxte ah, c'était un plaisir jàkkaarloo ak yow ah fii ci biir Sénégal 7. Waa Sénégal 7 aussi ñëpp doon la xaar. Di la remercier aussi ci temps bi nga xamante ne may nga ñu ko, di la jéggalu aussi parce que xaw nañ la tardeel tuuti. Ah, mën nga tàggatoo ak internet yi.
Bon, maa ngi tàggu ñëpp, di gërëmaale waa SN TV.
Sénégal 7.
Sénégal 7 TV, di leen remercier waat bu baax a baax ci invitation bi. Di remercier képp ku toog këram di doon seetaan ndaxte vraiment ça fait plaisir. Di nuyuwaat sama entourage ak sama fans club yi fépp fu ñu nekk ci dëkk bu ñu mën ci nekk. Maa ngi leen nuyuwaale, di leen wax di ko fraternité rek laa gëm, te noonu laay àndee ak yéen incha Allah.
Macha Allah.
Yàlla baax na.
Ok, merci beaucoup ndaxte ah, maa ngi lay remercier bu baax, di remercier chers amis internautes Sénégal 7, yéen nga xam ne yéen a ñu doon seetaan ci biir Sénégal 7, que ça soit si suñu plateforme yëpp, YouTube, Instagram, Facebook. Ñoo ngi leen di remercier, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon. Allez, merci beaucoup.